Gis naa ay journaliste yu toog ci télé yi de, xaw may chroniqueur yi bugaan yooyu yu naan li Bassirou Diomaye Faye dem Touba ziare ji, lan moo ci extraordinaire? Li ci extraordinaire xam ngeen ko. Li ci extraordinaire xam ngeen ko. Moom mooy fen yi nga xam ne da ngeen ko fenaloon. Bi mu jàllee rek, RFM daa takk rajo yi, daan ne ñun ñoo wax ne faalewuñ benn sëriñ, benn sëriñ faluñu. Dinu kàccal fu ngeen toll, dinu kàccal fu ngeen toll. Fu mu defee discours ngeen taxaw di jaxase nit ñi. Tey mu dem ziyaare ji, ngeen naan lan moo ci extraordinaire. Li ci extraordinaire mooy kàcc yi nga xam ne moom ngeen nekke woon. Kàcc yooyu ci boppam Basiiru dindi na ko ba mu set, mu sànni ca àll ba. Wax leen leneen. Gis nga sunu nguur gi muy gouvernement bii, ak ay jafe opposé, ak ay jafe opposé. Débat d'idées, débat d'idées la ñu woote fii, parce que bu dee làmmiñ wu ñaaw ak rëy làmmiñ ëppoo leen nu ko, mais débat d'idées moom da ngeen ci ñëw par la force, parce que loolu la Bas woote. Bas loolu la woote, Bas loolu la woote. Mbir mi daa extraordinaire ba neex nga naan lan moo ci extraordinaire. Li ci extraordinaire bari na. Moom mooy da ngeen doon diaboliser ci at yii ñu génn yépp, di wër fu ne ngeen wër fa, di fen, di dajale. Tey loolu ngeen doon fen lépp, Basiiru tonni ba mu set, mu sànni ko ca àll ba, ne leen wax leen leneen. Loolu du débat bi. Débat bi moom mooy ngeen taxaw ci plateau yi, indi ay idées yu leer nañ, ay proposition. Ñun bi ñu ñëwee 2014, loolu lañ njëkk a teg ak yéen lu leer nañ, mel ni midi, di indi ay débat d'idées di ko ci teg. Bi ngeen demee ba yàgg, ngeen indi seeni tappale ba bëgg ñoo xoj rey ñu ci ay diabolisation. Ñu wan leen ne gënoon gënoo leen noonu la ñaaw làmmiñ. Léegi nag ñëwaat leen ci débat d'idées, ñu débattre pour luy avancer loo réew mi. Ci loolu la ñuy woote, incha Allah. Ku ñeme na nga ñëw.